Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen samay mbokki jullit, gannaaw ba ma sante Yàlla sunu boroom tabaraka wa taala, julli ca yonentam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi dellu di yëkkatiwaat samay loxo di ko jëmee ca Yàlla, di ko ñaan mu jéggal ñu mboolem sunuy ñaawteef, di ñaan Yàlla mu nangul ñu sunu jaamu Yàlla. Ma dellu di ko ñaan moom Yàlla mu defal ñu jàmmi àdduna, defal ñu jàmmi yowmal qiyaam, defal ñu tawfiq, defal ko mboolem jullit. Yéen samay mbokk, jamono ji nu toll ñu ngi waajal koor gi. Alhamdulillah, ñu ngi ñaan Yàlla mu àgg lañu ci ak jàmm. Façon message bu nekk nag nit ñaa ngi koy jot ci WhatsApp yi ak ci Facebook yi. Léegoo léeg nga jot ci groupe WhatsApp yi message yu doy waar yu jëm ci waajal koor gi. Jamono jee ñu génn sax ñu ngi doon jot benn message boo xam ni koor gi ci boppam dañ ko tuddee ab soirée. Ñu ne soirée la boo xam ni entrée ba gratuite la, wax ca ay xiif ak ay mar ak yu mel noonu. Ba Yàlla dogal nañu waxoon ci. Jamono ji nu toll nag danoo jotaat yeneen message yu ni mel yu gën a garaaw yële. Loolu moo sabab ñu bëgg yëkkatiwaat sunuy kàddu wax ca, ndax fan yii suma yabooni démb ak tey jot nañu ay message ci groupe WhatsApp bi ak sax ci sunuy message yi personnel. Ay nit naan koor gi day annulé nañ ko, koor gi amatul, koor gi bàyyi nañ ko, kon ñi sant sàngam ak sàngam nañu bég, ñi sant sàngam ak sàngam nañ bég. Loolu yi nag koo ci laaj ku nekk ku ko yónnee dangay wax dañuy kaf, dañuy ree rek, ci la bokk, ci dund gi la bokk. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Kaf ak ree islaam xaraamalu ko, baax na lool, ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan kaf ak ree ci biir saxaaba yi, waaye nag lépp mu teg ko ci dëgg. Moo tax Ibnu Usaymin, boroom xam-xam bu mag, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bañ ko laajee lan mooy àtte kaf ak ree ci ay kàddu, daf ne leen kaf ak ree day ci kàddu daa mel nekke xorom ci lekk. Lekk gu amul xorom day daa di géey, waaye nag lekk gu ëpp xorom su boobaa day soof, kenn dootu ko bëgg. Maanaam kaf ak ree bu amul ci kàddu, kàddu ga du neex, waaye nag bu ëppee ci kàddu rek, kàddu ga kenn dootu ko bëgg. Kon nag mbokk, léegoo léeg nag ñuy yónnee ay message wala sax ñuy wax ay wax yoo xam ne dañu koy jàppee lu woyafa woyafa woyaf, ba ku ci wax sax ñu ni dafa compliqué wala dafa soof. Waaye nag faw ñuy wax, faw ñuy wax di fàttali. Message yooyu ñuy yónnee ak kàddu ya woyaful ci Yàlla, lu rëy la ci Yàlla. Ndax saboote ak ree wala ree ak kaf suy am na yem ci ñun ñi nga xam ne ay doomu aadama lañ, ay nit lañ, mu yem ci sunu biir ak ci sunu waxtaan. Waaye nag bu jéggee jëm ci kàddug Yàlla, kàddug Rasulullah, su boobaa day ëpp. La jaadu mooy ka ca xam dara taxaw ni yéen nit ñi kat fi ngeen bëgg a àgg du foofa, yem leen fii. Yàlla borom bi moo waxoon ci alquran ni yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yàlla mu ni yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, man seen borom day maa farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci ñi leen fi jiitu woon, ngir ngeen mën a ragal Yàlla, ndax ngeen ragal Yàlla. Loolu Yàlla farataaloon ci ñun, rasulullahi àggee ñu ko, loola day doon di doon farata ba keroog ñu fi jóge, du fi dañ mukk, ndax kàddug Yàlla la, kàddug Rasulullah. Kon buñ demee ba jëmmi jamono am ñeneen ñu jël ay kàddu naan kat koor gi dañ ko annulé, su soo leen laajee ñu ne dañuy kaf, dañuy ree. Kon faw ñu xamal leen ni li ngeen di def ak di ko wax àgg na sax ba ci seenu génn ci diine ji da cay xaj. Ndax Yàlla moo wax ci alquran mu ni wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Yàlla mun yow yonentab Yàlla bi, soo laajoon gaay yi yéefar yooyu ak naafeq yi, boo leen laajoon li nu xam ci yow ak ci saxaaba yi, Dañu lay wax rek ni ah, ñun dey dañuy kaf rek ak di ree, suñu wax ji jàppewuñ ko dara, dañ leen di mbalak rek. Yàlla mu ni loolu lañ lay tontu su boobaa. Waaye nag yow yonent bi, nang leen wax ni leen kon Yàlla ak aayaam yi ak yonentam bi ngeen di reetaan ak di saboote ak di jàppee kafakaree, tey day mënu leen a rëcc mukk, ndax weddi ngeen Yàlla ginnaaw ba ngeen gëmee ba noppi. Kon mbokk, kaf ak ree na yam ci ñun ñi nga xam ne ay doomu aadama lañ, te xam ne kàdduk Yàlla ak aayaam mbir la moo xam ni jaam bi saa yu wàccee ci moom rek na gëm ni kàdduk sama boroom la. Ndax kat bu nu waxee dëgg, ñun ñii di ay nit, kenn du jël kàdduk baayam wala kàdduk maamam wala kàdduk yaayam di ci fo ak di ci kaf ak di ci ree mukk. Mbaa benn kàddu ci sunu sëriñ yi kenn du ko jël di ci fo ak di ci kaf ak di ci ree ba di ko yónnee sax ci groupe bi WhatsApp wala feneen ak feneen. Dañu koy respecté. Kon noonu ñu koy respecté lañu war a respecté kàdduk borom bi tabaraka wa taala. Ndax Yàlla mi ngi wax ci Alquran naan innahu la qawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Alquran ji, sama kàddu yi kàddu la yoo xam ne day tàqale diggante dëgg ak fen, nekkul caaxaan ak kaf ak ree, nekku ko. Loolu la Yàlla wax. Kon yow mbokk, bul jël Alquran wala kàdduk Yàlla di ci kaf. Boo jotatee lu mel noonu, fexeel nga dindi ko sa téléphone te xam ni mën na laa dugal ci musiba. Yàlla sax borom bi dig na ña nga xam ne ñoo jàppee Alquran ji kaf ak ree, dig na leen am mbugal ëllëg. Ndax Yàlla wax na ni wa ida alima min ayatina shay'an ittaxadaha huzwa ulaika lahum adabun muhin. Yàlla mu ni ñooñee nga xam ni kat dañuy weddi rek ak di sos ak di wax lu leen neex, saa yuñ déggee sunu aaya yi wala ñu xam ci dara rek dañu koy jàppee fo ak ree. Yàlla mu ni ñoo ñii day am nañu mbugal mu metti ëllëg yowmal qiyaam, bu leen di doyadal, bu leen di gàccal ci kanamu Yàlla. Yàlla dellu waxaat ci Alquran mu ni wa qiila alyawma nansaakum kama nasitum liqaa yawmikum haada wa ma'waakum annaaru wa ma lakum min naasirin dalikum bi annakum ittaxastum ayaati llahi huzwa wa garratkum alxayaatu addunya falyawma la yuxrajuuna minha wala hum yustactabuun. Yàlla mu ni tey jii day su ngeen ñëwee danañu leen fàtte comme na ngeen fàtte woon bés bii di yowmal qiyaamati, te seen place mooy sawara tey, kenn du leen mën a dimbale ba du ngeen tàbbi sawara. Ñu ni lu tax loolu? Yàlla mu ne ndax ca yow ca àdduna dangeen a jëloon sama aaya yi, sama kàddu yi, jàppee ko fo ak ree ak kaf. Dunduk àdduna gi jay leen, ngeen di def lu leen neex, di wax lu leen neex. Yàlla mu ni tey day du ngeen mën a génn sawara mukk, te dootu leen delluwaat àdduna di ma jéggalu. Jeex na tàkk. Kon yow sama mbokkum jullit, looy wax nanga ko xam, te it looy yónnee nanga ko xam. Yonentab Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallama nee na inna al abda la yatakallamu bil kalimati min saxatillahi laa yulqi laha baala yahwi biha fi jahannama 70 xarifa. Nee na jaam bi dana wax kàddu goo xam ni merum Yàlla am na ca, te sax du ko yëg. Li muy wax sax du ci bàyyi xel, du yëg ni lii Yàlla mere na ma ca wala déet, du ko bàyyi xel, du ko jàppee lu woyof. Te yonent bi nee na kàddu googa mën naa tàbbal nit ki jahannama, mu nekk fa di nuur ci biir jahannama lu mat 70 nawet. Yàlla nu ci Yàlla musal. Mbokkum jullit, li ngay wax ak li ngay yónnee ci WhatsApp yi ak ci Facebook yi, nanga ko xalaat bu baax, càmbar ko, càmbaraat ko bala nga ko yónnee wala bala nga ko wax. Dafa am benn bés xare Uhud, ñu xare ba xare bi jeex, am benn xale bu daanu dee ci xare bi, ci xale jullit ñi. Bi yaayam doxee ba gis ko, fekk ci biiru xale bi ñu ngi ci takk aw xeer wu mag ngir xiif gu xale bi xiifoon, lépp rek ci jaamu Yàlla ak xiif gu mu xiifoon, takk biir bi dem xare ji ngir islaam. Bi yaayam ñëwee def ne ko maa ngi lay félicité yow sama doom, tey dee nga ci toolub Yàlla, kon maa ngi lay félicité, àjjanaa ngoog sa kërangoog. Yonentab Yàlla ba gestu yaay ji ne ko wa ma yudriki laallahu kaana yatakallamu fi ma la yaani. Mu ne ko lan moo la xamal ne àjjana la jëm? Mën naa am wax na ci àdduna loo xam ne yoonam nekku ci te xamu ca woon dara. Kon nag yéen samay mbokk, faaw li ñuy wax ak li ñuy jëf nanu ko bàyyi xel bu baax, bala ñu caa musiba di fekk, bala ñu caa merum Yàlla di fekk. Loolu rekk laa ci bëggoon a fàttali, ñu xam ko bàyyi ko xel.
Yéen ñi nga xam ne nag Yàlla dimbale na leen ba ngeen xam dara ci Alquran, xam ci kàddu Yàlla gi lu mën a gindi nit ñi, faaw ngeen di wax lu mel nii bu amee. Bu ñu topp rek ñi ko jàppee lu woyof ànd ak ñoom ci loola. Bu nu jotee message rek supprimer daal di noppi. Noppi waratuñu. Yàlla wax na ci Alquran mu ni: wa qad nazzala alaykum fi lkitaabi an ida samictum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqcudu macahum xatta yaxuudu fi xadiisin gayrih innakum idan misluhum inna Allaha jaamicu almunafiqina walkaafirina fi jahannama jamiica. Yàlla mu ni: man day wàcce naa ci yéen ci téereb Yàlla bi ne su ngeen déggetee ci aaya Yàlla yi, alquraanam ji ak kàddoom gi, ñu di ko saboote ak di ko reetaan ak di ci sax jéem a weddi dara, di ca jéem a teggi dara. Yàlla mu ni su ngeen ko déggee fekke ko, bu leen toogati ak ñoom mukk, jug leen baleen fa te kàddu googu xam ni baaxul, lu dul ñu dugg ci geneen kàddu waxaat leneen te bàyyi fa lee ñuy wax ak di ko saboote ka ree. Yàlla mu ni su ngeen ko deful kon da ngeen di yem ak ñoom, yéen ak ñoom yéen a yem. Te nag Yàlla mu ni naafiq yi ak ñi doon weddi Yàlla yépp danaa leen boole tàbbaleen jahannama. Kon mbokk, yow mi xam dara ci kàddug Yàlla, soo déggatee ñuy saboote kàddug Yàlla wala ñuy jéem a sax annulé mbirum Yàlla ngir jàppe ko kaf ak ree, wax ca xamal ni leen lii kat Yàlla ay kàddoom la, te kàddug Yàlla kenn du ci kaf, kenn du ci ree. Waaye nag kaf ak ree am na solo ci sunu diggante ñun doomu aadama yi, waaye nag Yàlla akub yonentam kenn du ca fo, kenn du ca wax loo ca warut a wax, luñ cay wax dëgg la war a doon. Kon nag mbokk, maa ngi dellu di yëkkatewaat samay loxo di ñaan buur Yàlla mu defal ñu xéewaluk àdduna, defal ñu xéewaluk ëllëg yowmal qiyaamati, jéggal ñu mboolem suñuy njuumte ak suñuy ñaawteef, defal ñu tawfiq, defal ko mboolem jullit. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.